Nga wutal ma beneen jigéen boo xamante ne dama leen di soxandoo yéen ñaar. Xam nga ne man ak moom ay doomu nijaay ak doomu bàjjan lañ.
Nga jàppee ko kaf.
Waaw, ma jàppee ko kaf. Diggante moom day dëgg la.
Waa.
Ba démb nag ma ne ko waa, dinga may may ma xalaat ci.
Waa.
Comme loolu nga bëgg, comme yow nee nga lu ma bëgg rek war nga, loo bëgg rek war naa koo bëgg.
Waaw.
Ma ne ko waa, amul benn problème. Après nag ma ne ko xaaral ma xalaat ci fii ak suba.
Waaw.
Ma wutaale en attendant si internet bi.
Waa.
Léegi nag ma wut, ma complot ak sama benn xarit, man ak yaayam ñoo dëkk si biir kër gi. Yaayam nag sama bàjjan la.
Waa.
Waaye moom gaaral bu nekk la may gaaral si biir kër gi. Ay sama doom du benn góoru benn jabar ak lu ne. Ma ne ko waa, amul benn problème. Loolu yëpp ma ne patt rek mel ni dof si biir kër gi, ñu jàppee ma dof nag. Léegi nag ma complot ak sama benn xarit. Ma ne ko yow daal ay 0 heure suba démb la woon. Ma ne ko ay 0 heure yow daal su ma la bippee nag ma woo. Mu ne ma waa, amul benn problème. Ma ñëw ne ko man de gis naa kenn. Mais moom nee na du fi yàgg, day ñëw rek ñu def li ñuy def mu dem. Ne ma loolu amul benn problème.
Waa.
Léegi nag ñu reer démb si guddi ba pare. Xam nga ne yaayam du teel a nelaw noonu. Day dugg si néegam rek di nekk si ay bagages yi di fuité di def lu nekk n'importe quoi. Léegi nag ma bippee ba ay 0 heure yooyu mu tëdd, ma ne ko dangay defaru en attendant nga xamante ni kii bu ñëwee dañuy def li ñuy def rek. Moom mu dem ndax bëggul ku ko fi xàmmee et tout yooyu. Mu ne ma waa, amul benn problème. Ba pare ma génn néeg bi, sama xarit bippe ma, ma bippe ko mu woo ma. Ma ne ko ah, yegg si nga, yaa ngi si buntu kër gi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko di ngay defaru en attendant ma ñëw. Ma nekk si buntu bi daal gis ko muy tekki ay ndombeeki di teg, di tekki ay ndombeeki teg ba tëdd jaaxaan ci lal bi axu ñaari xuuram yi nag mel ni kenn xamul. Ma dem si néegam ndànk, ma dem si yaayam ndànk, ne ko mama kaal xooy sa doom, gémmiñ baa ngi génne ay fuur ak bakkan bi rek. Yaay si daw si, ma dugg si biir néeg bi rek ne ràpp buntu bi. Ma ne ko yow ñaari jigéen nga ma wax de. Ma ne ko wutal naa la. Mu ne wuy sama ndey rek jóg toog si kaw lal bi rek jàpp bopp bi.
Allahu akbar.
Yaay ji ak ni ma ko ne ah allo.
Maa ngi lay dégg de xarit, ñoo ngi lay dégg.
Yaay ji dugg si, yaay ji nag ak ni ma ko nee sa doom gémmiñ baa ngi fuur et tout yooyu nag. Mu ñëw rek moom ak tiitaange boobu nag ñàkk toog. Doom ji ne wuy sama ndey rek toog si kaw lal bi nag jàpp bopp bi. Yaay ji ne ma yow lii lan la? Ma ne ko mooy li nga gis, ndax sa doom ñàkk maa respecté tax mu jàkkaarloog ma naan ma wut.
Ay waay réseau bi, ay waay réseau bi, ay wooy wooy waa.
Ma ne ko man terewuma mu wut ñaar, terewuma ko mu wut ñaareel, ndax polygamie la signé. Am na droit ba quatre femmes.
Waaw.
Même bu takkoo ñaareel sax indi si kër gi, même bu ko wut lu nekk sax na ma booleeg moom si biir néeg bi.
Bu déedéet. Waaw.
Loolu amul benn problème. Mais ñàkk maa respecté nag moo tax mu jàkkaarloog ma naan ma wutal ma beneen jigéen ma leen di soqandoo yéen ñaar. Léegi nag beneen jigéen la ma wax wutal naa la ko, yaa ngi ni yow respecté woon, boo ma respecté woon doo ma ne wutal ma beneen jigéen. Yaay ji dafa tiit ba léegi mënul wax rek nag. Doom ji nag jóg sol jaalaabim, jiitalul sax, sol jaalaabim rek génn kër gi. Ba léegi nag teguma ko bët, te bi muy génne portable am la fi bàyyi.
Eh yo, ça fait combien de temps?
Woo naa ko démb si guddi la. Démb si guddi boobu ba léegi nag teguma ko bët. Xaritam bu ne woo naa ko laaj ko ko, bu ma ko laaj xaw ma nag ndax ñoom dañuy balag am déet. Woo naa leen laaj leen diw nekkul foofu, ñu ne ma déedéet. Xaw ma nag ndax dañuy balag, waaye instant bi moom damaa tiit ndax gisuma sama jëkkër.
Non, day xoolal, mu ngi ci kër benn xaritam, loolu moom c'est sûr et certain. Waaye waxuma loolu de, yow Yow mii, yow xalaat bi foo ko jëlee?
Moom gisuma ko.
Parce que lii du ñëpp a koy def.
Ah, man ci xale 2000 laa bokk nag.
Moo taxit.
Xale 2000 laa bokk te yaayam mugal bu ne mu ma koy mugal si kër gi, ma ne patt nag ñaakaar ne dof laa. Léegi nag ma woon leen nag sama poy, man mun nga maa def 10, waaye su may fayu benn laay fayu ci 10 yooyu nga ma def, ma teggal la leneen. Yaa ci nag instant bi munuma sax xool ci bët, te bi ma defee noonu nag damaa sumbeeku ba set nag jàkkaarloog yaay ji.
Ne ñu acca en action trois.
Wuy sama ndey, te yow ba nga duggee, ba yaay ji duggee, nga tëj bunt bi, yow it dangaa def tuunu neen.
Ma tëj buntu bi. Déedéet, damaa soloon sama robb noonu rek. Waaye
Ah, dangaa tëmbaloon daal. Ah, ok.
Voilà, bu mu duggee si néeg bi rek, ma ne ràpp buntu bi rek, tëj tëj rek, gàddu caabi bi, ne ma yaa ma ko sant de, wutal naa la, mu ngi nii, loo mun ci ñu ñett nag defal.
Lii daa.
Mu tiit nag, yaa ji tiit ñàkk, comme ni ma ko nee sa doom gémmiñ baa ngi génne ay fuur rek, mu daw si.
Waaw, ah, loolu kay yaay joo ko wax mu daw si.
Yaayu féroce yooyu rek nekk si kër.
Lii daa mooy pëlipa nga jeegu ñay yooyu, yaayam noonu la mel.
Yooyu la moo tax instant bi dama tiit, xaw ma fu ma nekk, ndax boobu ba léegi gisuma sama jëkkër, xaw ma fu ma koy woo, yóbbuwul téléphone am, maa ngi woo ay xaritam, ku ma woo mu naan ma nekk fii.
Non, mu ngi kër xaritam, mu ngi kër xaritam. Xaritam yi dañ lay kaañoo noonu rek, mais mu ngi foofu, ma chérie. C'est impossible mu nekk feneen. C'est juste que ne dafa am kersa, dafa am kersa, parce que franchement, xam nga munoo màgg di bëgg sa yaay di gis sa tuunu neen. Man moom damay def tuunu neen sama kanamu yaay, mu may xas ba ma ràpp di woog yooyu. Man yooyu bëgg a juma, samay sœur sax damay def tuunu neen seen kanam, loolu bëgg a juma. Problème bi mooy ñoom duñ ko def sama kanam, parce que ñoom dañoo am kersa par rapport ak man. Gis nga, ma chérie, wax dëgg Yàlla, man je pense que ne tout simplement sa jëkkër dafa am kersa. Fu mu ne nii dafa dem lëlu ji, bàyyi ko mu digérer, parce que démb la xew nag, xarit li ba pare li nga def daa rëy. C'est bien li nga def, mais dafa rëy, dafa pataa. Yow da nga fayu ci ku góor ki, le fait que mu bëgg a dem xooli ji feneen, non seulement di la boole ci yëfu ñàkk fayda yooyu, mooy plan A ñett yooyu, non seulement, mais da nga fay waale ci yaay ji. Yow d'une pierre deux coups nga def. Yow teel teel la nga def.
Doy na waar te xam naa ne Bu jëkkër ñëwul, yaay ji mun naa woote naan ne action bi lii la, nii la, nii la, si su boobaa dinaa am problème ëpp lu ma def nii.
Lii kay ëpp na waa tool la boo bëggee dégg dëgg. Kii nee na récap, musuma récap. Bu dee fekkee woo kaa bi, rattrapé ko YouTube, musta am récapu ka ma ne ko récapu lan.
Waaye merci, man de dama doon génn ak benn homme marié.
Waaw.
Léegi nag moom nag dafa nekk nit koo xam ne dafa nay trop.
Waaw.
Te dafa yor. Waaye merci, saa yoo gisante man ak moom, xoolal, day xaar ba ñu sekk dara bu ñu pare.
Waaw.
Mu yëkkati benn 5000 wala 10 000 jox ma.
Salal la sa jëkkër wala sa copain?
Merci. Non, sama copain la.
Ok, saa yu ngeen séqee daal mu dóor la ci, te day yàgg ci lal bi.
Waaw, day yàgg, mais day yëkkati benn 5000 rek wala benn 10 000 jox ma. Te dafa yor. Waaye bés si keroog nag bu ñu mujjee gisante, ñu nekk ba pare, mu dem ci douche bi. Léegi nag bàyyi foofu porte-monnaie am, bàyyi bés si ma sàcc ko.
Ma chérie, comprendre ñu li ngay wax de, nga ne?
Ma ne.
Waaw.
Bi ñu nekkee ba pare.
Waaw.
Mu dem ci douche bi. Mu dem ba man tamit ma sàcc porte-monnaie am.
Waa ñaw.
Bay bés ma sàcc rek daw, dindi carte d'identité lépp rek, coppati xaalis bi, dem sama yoon, wàcc.
Ñaata nga ci jël noonu?
Léegi nag moom nag bi ma wàccee nag, bay bés si bay daw. Bi ma
Collé, ñaata nga jël? Collé, Collé, ñaata nga jël?
Waaw, bay bés loolu laay wax nag. Bi ma demee nag après ma wàcc, bi ma wàccee ma tase foofu benn taximan, ma ne ko yóbbu ba suñu kër, mu ne ma 7000 la, te xam naa foofu sorewul sax. Ma yéeg, bi ma yéegee ma fay ko 7000 yi. Bi ma wàccee ba ma ñibbi ba suñu kër. Ma compté xaalis bi, fekk 350.
350 000.
Waaw, may bés depuis loolu ba tey moo may woo rek, te damaa tiit tey instant bi, damaa tiit. Chaque fois dama ko bloqué, mais même su ma tëddee sax damay kii, dama koy xalaat rek. Léegi aw ma conscience tranquille daal, mais xaw ma nag nu ma defee nii, parce que mosuma sàcc nag, mais ma bés kii doolaaram la.
Kii kay doo war a am. Non, sérieusement, kii kay doo war a am la, waaye baax na ci moom. Ah non, sérieusement, kii moom c'est bien fait pour sa gueule. Waaw. Allo?
Allo?
Oui.
Ça va, tata?
Wuy ma, tata gii rek mun naa la wàccee bu mu ñaar.
Ah d'accord. Ah, en fait keroog man vraiment que ni moo naan doon na fekk nga jàpp na parce que sama jëkkër moom nekk fi dafa génn, mais dafa war a ñëw le premier bii nii, te moom dafa musoon na am jabar, yaa may dégg?
Waaw.
Musoon na am jabar, jabaru ndar ndar ba ñoom ñaar divorcé nag, te moom dafa war a ñëw, bu ñëwee dafay war a def quatre.
Collé, Collé, oui, Collé, la ilaha illallah. Collé, ñun ñoo la jéggal kaa bi, s'il te plaît. Sa bruit bëri na ba pare, li ngay wax kenn xamu ci dara dara dara. Dégg jëkkër ji daal dégg naa ko, mais le reste moom comprendre ma dara. Franchement, da ngeen di woote foofu.